Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Xam naa ne bi nga ko laalee, Sénégalais yépp xam nañ ne laal nga ko, ndax ba mu la commencé tudd ba léegi ci la lépp wàcc. Ci bi mu la commencé tudd laa la wax de, ku ne ko jàkk xam ne niveau bi yéeg na. Ci 2024 bii bokk na ci nit ñi gën a ràññee ci réseaux sociaux yi. Te bi mu la commencé tudd laa ko gis, ba mu la commencé wax Cheikh Adama Sène, Cheikh Adama Sène, Cheikh Adama Sène, laa xam ne am nga loo def ci moom. Tey nag boo yëkkatee nag di ko ko jox, xam naa ne li nga sëg dund li nga mayee ëpp nay nag. Moom nag, comme ni nga koy waxee, daa baax rek, waaye xam naa ne bi mu la jàppee laal na ku mësta laal man, ndax ñii ngi nii toog, ñii boo leen soxla woon ay millions nga leen di déplacé loo, barke Sëñ Tuubaa, kenn ku ci nekk. Waaye li tax ñu dagg seen yitte yépp, kon am nga loo def ci kii. Sànq dama koy tooñe di ko wax ne ko bu ma la xoolee nag, di la xool, di la xool, Balla Gaye 2 sax yaa ko ëpp buzz fi mu toll nii, ndax ñii leen déplacé loo yombul, ñu dagg seen yitte yépp ñëw ndogoog yow, ànd ak yow ba kër Adama Sène. Kon am nga loo def ci ñoom, waaye yow it sëñ Fallou def ci yow, sëñ Abdou Karim Mbàkke def ci yow. Ku ne la jàkk sëñ Abdou Karim xam ne def na ci yow. Kon Seex, fi jamono toll tamit ak ni élection yi di waxee dëkk bi yëngu, man xam naa ne nag ku la ñin laa, ndax xam naa ne say njaboot bokkuñu ci ñooy. Ñoom li ñu xam mooy saa bu woote wu jotee ñu jël seeni carte dox ndànk woote. Waaye dama bëgg nga sensibiliser yenn jeunes yi nga xam ne subaa ci des de ñu wàcc affaire yi, ñu def ko ci jàmm, wax ko ci jàmm, dal ko ci jàmm, nga alerte jeunes yi. Te xam naa ne bis boo ko defee Sénégal dégg la, bari wut looy feeñ. Mën naa laa tudde birim ma ca benn baat ba bu waxee ren wala moo wax ci déwén, nga xam naa ne Sëñ Abdou Karim am na lu mu def ci yow. Dama bëgg nag nga laayal ko biir defar jaam ñi, defar ndaw ñi, te xam naa ne ma Karim lax laa la ñu wax jikko yu rafet yi, te bu ñu xoolee jikko yooyu gis nañ ko ci yow seex bi. Loolu daal laa lay wax, nga alerte yenn jeunesse yi suba wala ginnaaw suba ñu woote ci dëkk bi jàmm, def jàmm, te xam naa ne boo ko waxee jeunesse bi yëpp dinañ ko def. Seex bi, ñoo ngi dem.
Waaw. Bi ngay daaneel rek la sama téléphone di sonné.
Ndeysaan.
21h14, heure bi daf may fekk si biir néeg bi, du ma génn. Bi ngay daaneel ñett la sama téléphone di sonné. Dégg nga ko fi ne bu ma wootee doo ma jot. Ba 6 heures du matin lay dindiwaat. 21h14 ba ngay daaneel dafa la wala ne yaakaar naa ne ginnaaw bi ma nuyoo yéen ñi fi teew, jiital si yéen waa site yi nga xam ne ay jàmbaar la si seen liggéey, nga xam ne dafa jamono dafa toll si li ngeen nekk. Ñuy xoolee, ñu ngi koy xoolee si li ñuy wax internet beeg ak si média yi. Ku ne la xanaa xamoo diw wala diw xaw ma ko, nga xoolal si média bi nangam wala internet bi nangam wala si TikTok bi sax. TikTok bi xaw ma TikTok man dama ko amul moo tax. Xaw ma TikTok.
Léegi sa tool bi maa ngi koy toj. Man
TikTok. Waaw, man awma ko man.
Barke Sëriñ
Waaw, man daal xam naa ne awma loolu, waaye loolu lu am solo la nag si jamono, ndax jamono ju ne ak jamono ji li say xew rek ñaan seeg moom. Waaye ginnaaw bi ñu wooree ba léegi, 21 heures bi mooy doog a fekk sama saal bi si kaw. Bu ma saanoon ndogu rek wàcc naa, maa ngi si suuf sama jàmm. Bamba bi ñëw na fi ñaata yoon yoo xam ne démb rek bi ngay ñëw daa tombé moo wàcc ba dugg si suuf, ba dugg si suuf mu ma déglu message am, Naka de boobu moom wii mu yëg naa bon ba weeru koor commencé ba léegi nit ak may doog a fekk si kaw fii ma toog. Waaw, su ma doog wàcc naa, waaye loolu nag dara warlu ko loolu 5 tonnes mii. Waaye fi ne jamono ji nag ku ne xam ne jamono dama tëdd toog tëdd mag sama bopp di ko gis lu bari li muy wax sama diggante ak moom amul dara loo xam ne da see dugal daray àdduna. Boo déggee ma ne daray àdduna mooy demul si sëy ne ko defal ma xonjam bu si Adama si may ma nag demul si nangam, te dama koy gis lu bëree bëri si indi ñu koy def si. Su ma ko gisoon si bu ma ko gisoon si moom du ma ko jox nag.
Doo ko recevoir.
Déedéet. Tëdd naa guddi di ko xool di ko xool saa su ne di guddi di ko xool. Di ko xool ba xam ne li muy def lu ne si moom la, waaye nekkul lu mu dem sëy naa ko damaa bëgg si Adama jox. Waaye su ko defoon bu demoon seen tey mu jàmbal ko du jël nag si. Sëñ bi jox na ma ma téye. Sëñ bi daf maa jox ma téye.
Man jëlee comprendre.
Dégg.
Comprendre ñu wax ji. Wala Barke Serigne Bamba comprendre ñu wax ji.
Waaw.
Fii mu toll ak jamono bii ñu toll ak ñun ñii génération bii. Ku fi dëkk mal kilifa bala ngaa jariñ ci moom da ngaa yëngal biteel wala nga raayoo saafara.
Bilaay dëgg la.
Ndakaaru la ñu dëkk.
Bilaay xam.
Jamono bii may waxante.
Bilaay dëgg la.
Ku fi dëkk mal kilifa bëgg la ngay wax ak moom mu ne la gongo. Nga jug doo génnee bala ngaa dem ca moom da ngaa raayoo tari tëf li diwu fomp ci say tànk ñëw jàkkaarloo moom.
Bilaay dëgg la.
Ko ñu def lu ma recevoir.
Mu biir ma biir yàlla ni fa nga duggoon di ko xool xaj na jal ba nga ko doon jeex di ko xool gisoo faw turam te am na ay marque yu bari yoo fa am ay seeni empreinte te ñooñu daw nañu mënatuñu ñëw.
Yow xëy na wax ji leer na nga ko. Loolu laa bëggoon, loolu moo tax ma jàpp ko. Waaw, te loolu foofu bu mu ci tegg tànk.
Ndeysaan.
Dégg nga wax ji. Waaw, sëñ na loolu nag wax ci dama ko ubbee si moom. Si ngërëm gi ma ko gërëm si du ma jël du ma jékki-jékki defal nit dara. May xool nu ma neexee ma doxee. Nit bu ma fi ne mennam 5 tonnes laa gis mu ne ma nangam ma dox jëm si nangam jooju. Nit bu ma mos a wax nangam ñàkk na ko. Xam nga li.
Waaw, loolu xam naa ko. Xam naa ko.
Nit su ma mosaan a wax ne ma na cheikh bi nangam. Loolu kooku doo ma ko defal dara. Wala ilaa dina dox benn at ñaar ñett si at ci kanam ba xam ne man fàtt na la ma waxoon. Waaye moom daf ma dëlmal ci sincérité ci tubaab bi, dëlmal ma ci gëm, dëlmal ma ci bëgg ma. Moo tax ma defal ko lim. Waaw, démb si tequ sax laa wootee Souleymane ne ko Souleymane si dama ay nag foofu waay xam naa ne am na koo xam ne moom mënu ma ko ñàkk may jox nag. Ma waxal sama bopp Souleymane ne waaw xaaral seen ma envoyé la. Ma ne ko envoyé ma, mu envoyé ma, ma xool ñett yi man xool bi ma si bëgg. Man ma envoyé ko yëpp, man xool bi ma si bëgg jàpp sama ñaar bi ma si bëgg moom la ma envoyé. Ne ma bii de moom moo ko amoon dina baax. Ma envoyé ko Souleymane démb si guddi toog ba tey tàkkusaan ma woo ko téléphone ne Souleymane ba nag yi ma la waxoon fàtte woo ko, mu ne ma seen bu ñu ndogoo dinaa ko indi. Mooy nag boobu ne si te damaa xam ne moom fa mu koy def moom fu baax. Am na ñu ma ko wax tey jëriñ Baye mu ne ma loolu de ëppoon naa ñàkk bañ a def. Jëriñ Baye daf ma woo téléphone xam naa esseegul boo ko mënoon a woo mu ñëw léegi. Te daf maa woo di ma nuyu naa ma daf maa bëggoon a ziar si. Ma ne ko man de fan yii sax bu ma ndogoo rek wàcc naa ci suuf. Waaye tey de xam naa ne am na ku ñuy wax 5 tonnes. Xam naa ne am na nag bu ma ko jox tax xam naa ne bu ñëwee fu mu gis ma. Te kii mu tey bu di ma gis waaye xam naa man su ma ndogoo dinaa ko xaar tuuti rek. Su ñëwee ma jox ko mu ne ma 5 tonnes mel mun ma waaw. Ma ne ko média yi moom dem na si média yëpp yóbbu ma sama tur ba mënu ma ko ñàkk may jox nagam moo ko moom. Dama ne ko nagam yi sax moo ko moom da koy jël si rek. Waaye man joxuma ko moom moo ko moom fi ñu toll. Ndax nit ki day la jox dara te doo ko moom. Mais nit ki da nga liggéey loo xam ne bu ñu la ko joxee yow yaa ko mais moom li mu am si moom moom moo ko waaw, ndax site yii nii am na si site yoo xam ne xam na si dara. Ndax site bu ne dem na fa sooy wax sax mu daggal la ne taxawal demee sama sëriñ, taxawal sama sëriñ. Soo bëggee salfaañe wax si sax moom mu daggal la encore ne la sama sëriñ laay nuyu, sama sëriñ daf may jox nag sama sëriñ. Loolu ak mbaax la. Waaw, mbaax googu nag daf ne si moom. Waaw, ma dem na ba si di kër ma présenté ko sëñ bi ne ko la topp si man.
Waaw, sëñ bi loolu la ma wax, dugal naa ko sa démb rek. Waaw.
Ndeysaan.
Kon kay noonu la mën a mel, sëñ Abdou Karim a leen boole. Noonu rek la mën a mel ah.
Damaa dem sëñ Abdou Karim. Mooy bi may mooy sama combat biir lëmb la dama fekk fi Cheikh mu toog. Ma ne ko sëñ bi dama am combat de. Mu ma ñëw rek mu jox ma ma ñaan ma dem. Ma dem daan.
La war a xamal ne Cheikh bi man kenn boole ma ak moom. Dama waaw, non, dama lay expliquer rek. Xam naa sëñ bi Karim moom ma diri yóbbu ma si moom, mais dama lay expliquer comme amul nit jàpp sama loxo indi ma ci Cheikh bi amul. Damaa romb fii, ma gis mi def yu baax yi, ma jékki-jékki benn sur ma ne man nan laa mën a nekk Géejawaay te man sama tur dëgg la, xëy demaguma fenn quoi, te Cheikh bi mu ngi defal nit ñi lu baax. La moo tax waru mën a xirtal jublu ko ndax ma am ci li lu baax li ñu am si moom ma am ko.
Est-ce que toogee def discours am benn yoon?
Non, dañuy wàcc ci suuf quoi, moo tax. Waaw, kon bàyyi sax moom kii dañuy wàcc ci suuf. Maa ngi jégalu Cheikh, maa ngi
Sëñ bi ne ko mu laaloon ci jeunesse bi.
Waaw, jeunesse bi, est-ce que Cheikh bu ñu bàyyi ba wàccee rek nga xam ne day toog mbooloo mi yëpp ak ñu nekk ci suuf yëpp. Maa wax nga gars yi ne ko damaa bëri jinne fi ne mën nay wàcc suba sax nga mubbi sama couloir dugg leen ba suba.
Waaw.
Waaw, wax leen ko bañ dégg.
Loolu moo tax ma bëgg ñu profité rek.
Waaw, moo tax jeunesse bi dama bëgg mu lancer ci message.
Jël li ñuy jël
Fi ne mën naa sol sama dara ñuy gars yi topp ma ubbi sama couloir ne ba suba ak jàmm ne 5 tonnes bu ngeen demee yeggal leen seen média bi ak Khadim Tine ci suuf.
Te daal li ñuy waxtaan yëpp daal dañ ko wax fii rek.
Waaw, lii la seen Khadim Tine moo fi moom moo lim la wax moo fi ne fii ñu bëri bëgg na ñëw si man. Waaw, nañ dem suuf rek nga def sa débat, amul solo.
Ok, noo ko bëggee rek.
Mais jeunesse bi bëggoon naa nga sànni ci ay kàddu rek.
Mu conscientiser leen.
Ah, jeunesse bi pour si wàllu réew mi. Waaw, jeunesse bi daal li ma si mën a xam te xam ko si ñoom, ñu bëgg lu baax lañ. Ay xale lañ te bëgg lu baax. Te jàpp naa ne boo bëggee lu baax, bëgg sam réew, jàmm rek nga si woote. Te ñoom ku leen gis seen dem beeg seen dikk bi, li may dégg si gaal yeeg ak si seen avion yi ñuy dem di sonn nag, lu baax loolu bu fekkee ne yow xam nga ne yàq nga ko sam réew, doo ko yàq, doo wax lu ko yàq, te doo jëm foo xam ne boo fa demee mu yàqu. Loolu sa jeunesse yi ñoo moom réew mi. Maa ngi si waxtaan ak yow léegi nii ne jeunes yi réew mi moom jeunes yee ko moom. Nit ki li nga moom doo ko yàq. Loolu jëloon ñu leen si sa ñu leen si ñaax, ndax lu baax loolee kay boo ko yàqee boo ëllëgee fan ngay amee lu baax? Te réew mi lu baax rek la, lu baax rek fi nekk. Ah, kilifa yu baax yaa ngi fi, mag ñu baax ñaa ngi fi, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñu baax lañu, ndax réew ku baaxul doo ko jiite waay. Si borom du def loo xam ne dafay bon ba pare mu jox ko mu ne sa bopp ba. Loo gis mu ne si bopp rek baax na. Day dox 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 ba àppam jot mu wàcc ki mu wàcc keneen yéeg rek de, waaye lu baaxul du jiite réew. Bon, nañ jàpp ne ki fi nekkoon ku baax la, jiite na, heure am jot na, war naa dem. Ñu war a ñëwit ñu baax la ñuy doon. Jeunes yi nga xam ne dañoo war a dem wote ji it, ku ci nekk na nga xool ka nga bëgg a woteel. Bul toog fii di wax naan diw laay wot diw, yow fexeel la nañ ko suturaalee. Nga xam ne loolu tuddee bureau de vote yi, boo fa demee jëlal sa carte nga dugal fa nga ko war a dugal, jàpp si yoon, demal si ko dem toog. Bu ngoon jotee nga déglu kuñ ne moo gañe, nga ànd seeg moom. Xëy na nag si borom moom mooy doxal mooy si mbaaxam. Loolu daal lay digal jeunesse yi ak sama ak ñu mel ni man. Loolu mooy wax ji, dégg nga. Loolu xam naa loolu lu la ñor la nag. Waaw, bu dee yaa ngi koy xëcc.
Damay bëgg ngay alerte Ndax ñu mel ni ñu mel ni yow, nit ñi dañ leen di dégg ci réew mi.
jeunesse yi. Waaw.
Te saa boo waxee day am yoo xam te ni ci nopp ña koy dégg dañu xam kii wax na. Te loolu la li nga alerte la, kontaan nañ ci.
Jamono bii.